Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Bu amee bor. A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Bokki julliti, bokki taalibe yi, Ibrahima Diouf, ndongol Serigne Cheikh Diouf Murid Sadiq, maa ngi leen di indil naafila guddi fukkeel ga ak juróom-ñaar. Serigne Souhaïbou Mbacké radiyallahu anhu di wax ne képp ci julli 12 rakka, rakka bu ci nekk Fatiha benn yoon, inna anzalnaahu ak qul huwallahu ahad lu ci nekk ñaari yoon, mu ne des na ko bindal tuyaabay jaamu Yàlla ka njëkk a gëm Yàlla bu ki mujj a gëm Yàlla. Mu ne de bu fekkee ne daa amee woon tawat dana wér, te bu amee woon bor suñu borom dana ko feyal bor booba. Mu ne te bu fekkee ne daa nekkoon ci njàqare, suñu borom dana ko waññil njàqare jooja, te suñu borom dana ko muccal ci sawara, incha Allah, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Kon bokki jullit yi, bokki taalibe yi, lii moo nekkoon naafila guddi fukkeel ga ak juróom-ñaar, nekkoon ndeysaan 12 rakka, inna anzalnaahu ak qul huwallahu ahad lu ci nekk ñaari yoon. Yàlla na suñu borom nangul julli gi, defal yoolu julli gi.
Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné Murid Sadikh TV, bul fàtte abonné. Nii rek lañ koy defee, yow mii di ma seetaan.
Yaa xayra dayfin.